Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Waaw, affiche bi ma fi dugal mooy ab titre boo xam ne ay nit ñu suufee ñu matadi boole ci soof ñoo ko def. Li tax mu dugal ko fi nag ngir rek daal di leeral lu ndaw ci mbir yu demee nii. Li ci jiitu mooy waa tasawuf ñu nekk ci wala ñu askan bi tasawuf te nekk ci WhatsApp bi, foog ñu xam ne ñun duñu ñoom, ñoom duñ ñun, ñu rek ñoom duñu benn ci dara nag, te li ñu wutale dafa bari. Kon nañ di bàyyi di ñu qiyaasee ci ñoom. La wax loolu mooy ahlu sunnati wal jamaa dañoo yàgg di nekk ñoo xam ne duñu lii di digle lu baax tere lu bon amut kuñ ko beral, lii di laayante biir amut kuñ ko beral, moo xam ku bokkal ñoom pas-pas la ak ku bokkal ñoom pas-pas. Ku ñu gis ne ci ab masala juum nga, te juum ni goog nga juum danga koo def alanan, dañuy ñëw tontu la alanan. Kooku noonu tamit mu tontu mun naa gis ne ka ko jubbante dafa juum mu tontu ko alanan, waaye tontu boobu mu koy tontu doonut noonoo, doonut bañante, doonut xeex, doonut xuloo, te doonut sax tamante dëmm, du doonit li nga xam ne mooy génnante ci sunna wala bokk génnante ci islam. Moo tax soo toppee ahlu sunnati wal jamaa bu yàgg nañ gis seen biir dañ doon am ay rudut seen biir, waaye rudut yooyu dafay garder li nga xam mooy respect bi am seen biir ak xorma bi am ak bokkuñ bokk pas-pas, waaye leeral dëgg rek. Te ku nekk ñoom da ngay bëgg sax dëgg daal di feeñee ci làmmiñ moroom, moom Shaafi doon wax. Moo tax mbokk mii nga xam ne lay tontanteel, bëgguma tudd turam ndax su ma tuddee turam ñu mel nii dañ leen di yombala ñu dem daal di jël ab audio dagg ko daal ne ah mi ngi tudd diw sàngam di ko wax, amatu bëgguma tudd tur. Su Yàlla subhaanahu wa taala masal bi ñu waxtaane génnewoon dëgg ci làmmiñam moo yem képp ci man ko mu génn sama làmmiñ, te loolu laa njort ci moom que mbir mi génnee si jëm sama gémmiñ génn gémmiñam benn la, amut loo xam ne da ci def différence. Moo tax gis borom xam sunna yi ci noonu lañu yàgg nekk. Soo gisee ku mel ni Cheikh Albani rahimahullah mook Cheikh Ahmad at-Tuwayjiri masala bu nekk raddante nañ ci. Cheikh Ahmad at-Tuwayjiri radd na Cheikh Ibn Usaymin. Cheikh Albani ñu bari ci ulama u Medina yi Saudiya am na ay débat ak ñoom ci ay masala. Mën nañoo gën a yéeg sax ci kaw soo demee ci daawatu najjiya da ngay fekk ay rudur yoo xam ne dañ ko leen defante seen biir, ay nongoy Cheikh Abdul Wahab ci ay masail. Yéegaatul tuuti nga xool imam Zahabi, xatta Cheikh Islam Ibn Taymiya su amee lum d'accord ñoom da koy wax, naka noonu Ibn Kathir, xatta Ibn Qayyim day ñëw ci masala radd ca Cheikh Islam Ibn Taymiya. Mën ngaa yéeg ba ci salafu saalix ba egg ca kii di Abdullah Ibn Abbas, Abubakar, Omar, Ousmane, te loolu doof benn noonu seen diggante. Kon loolu jël mbir yi di ko wax mooy seen ñàkk xam la ak ñoom xiyaas gi ñuy xiyaasee ñoom seen bopp. Te nag ñu ngi nekk ci ñumte gu rëy, ñu ngi nekk ci ak réer gu rëy suñ jàppee ñu rek ñoom benn lañ, te loolu den di lor rek, den perte loo tam. Lu tax ma ne ñu rek ñoom duñ benn? Ñoom nag jël leen nga xool leen. Su fekkee da nga jël nag ñii di waa bidaa, ñooñi bidaa di ñooñi neen, ñoom ñoo waru ñoom bañ koy tuddee nag ñooñi bidaa, ndaxte ñoom ñoo jël bidaa doomoo ko, Te benn nii ko di ko xeexal ba ku ne bidaa bu rafet amut ñu xeex ak yow, ne bépp bidaa dafa rafet. Kon ñoom ñooñu bidaa lañ, lu moom bañ ñu ko moom, lu muy seen tur, luñ ko nangu ñoom. Kon ñooñu nga xam ne ñooy ñooñu bidaa, ñoom da ngay gis ne d'une manière générale li war a seeni xuloo ak seeni daggasante du doon ngir jëmmi saxal dëgg wala dàq neen, déedéet, loolu taxu doon jóg. Moo tax seeni xuloo, seeni daggasante fa muy yóbbee lu ëpp mooy lan? Mooy tamante dëmm, xasante, noonoo, su rayante sa mën na ci fekk, génnante ci islaam. Soo ñëwee sunu dëkk, ñi nga xam ne ñoom ñooy ñooñu bidaa, ñoom ci boppam, jëlal kër gu nekk rek, bala ngaa jël sa werante yi am seen biir tarixa ab tarixa, jëlal tarixa bu nekk rek nga xool. Su fekkee da ngaa dem boor yi fële di Kayoor wala boog Kajoor, di nga fa fekk ñoo xam ne ñoo bokk benn baay, benn baay, benn sant ci tarixa tijaaniya, benn yoon ba ñu nekk ñoo ko bokk. Noononte, bañante, xeex, xuloo, xasante ci kanamu ñëpp, ci télé yi. Saay bu gàmmu amee, kii taxaw gaaru wàlle këre wala sax wax ba tudd turam. Loolu fii lañu fekk ñun, loolu ñu gis ko. Diine taxut, masala taxut, Yàlla taxut, lenn rek moo taxoon. Kan mooy ki nga xam ne mooy toog ci place bi, ci fauteuil bi, mën a nax nit ñi. Xam nga ñooñu ñoom fekkee ñoom noonu lañuy doxalee, fu ñu gisati ñaar ñuy waxtaan masala ni foo ne ñoom ñi moom lañ mel, déedéet, ñëpp mel ñu noonu de. Ba tey soo doxaatee tuuti dem Saalum, dox yi jéego, jël autoroute bi egg Saalum, nga fekk fa ñu bokkat benn baay, iñaanante, soxorante, génnantante ba ñu jël nit génn ko dëkk mu dem feneen. Waaw, loolu tamit fii la fekk nit ñi di, te diine taxut, masala taxut. Soo jëlee ñoom ñëpp ñi bokk tijaane gi, kër gu nekk duñu laalante, xasante nañ fi, taman ni fi dënn, ku nekk di xëccoo ne man mbir bi maa ko yor, maa war a ëppale ay mbooloo. Yenn saa yi ku nekk seetal sa mbokk sax loo xam ne am na ko cag réer, te yow nga yor lu ko ëpp foofu lu toll ni noonu, nga taxaw ca ngir daal di koy xeex ngir suufeel ko. Yàlla taxut de, ngir rek du la ëppale ci yoon wi, du la ëppale nit, du mu la ëppale ñu lay nax. Su la neexee doxal wala defal demi tour nga jëm Bawal, nga fekk leen ñu toog. Soo yëgaatee tuuti ay mag dina la nettali ba fi kër lañ nekk ko fa indi ba mu fi jógee, ku waroon a toog coow yoo ci am ak xuloo yeeg ŋaayoo yi ak defante ya. Wala nga xool seen biir mbooloo yi nga xam ne ñoo ci askaneloo, am nañu ci tamante franc-maçon, ñii di tamante kële, ay mbir yoo xam ne ku bañ bu sa dal dee seen biir ñoom yéefarante sax te bokk lu ñu gëm. Bu yàggul dara waaye sant bu sa taw fii takfiir, génne lislaam, kooku génne fii, kooku nga xam ne yàggu fee jóge, génne ko ci lislaam, te kooku mu génn ci lislaam dañ bokk moom ak ab tarixa, moom faatoo seen xalifa moo ñëw nañ ko suul fii sama wet, gërëm ko, nangu jébbalam, ka bokk ñoom daal koy génne ci lislaam. Am na ñu koy génne ci lislaam ci ñoom, génnante lislaam, xasante, te lépp la muy dell mooy ci xëccoo. Mais ahlu sunna ñoom doxuñu ci loolu. Ahlu sunna leeral dëgg moo leen tax a jóg, ak jéeg nañ ko mënta jóge suñ gisee ne lii ñoom dañ naan njuumte la, waaye nag dañuy sàmm ka ñuy waxal ñoom place ba muy occupé ci sunna, duñ ko jël teg ko place ahlul bidaa. Kon ñaari mbir yi bokkut. Masala bi nga xam ne nag ci daa bëggoon a wax tey te xam naa jeexalee ko rek, mooy benn masala boo xam ne mbokk mi tudd na ko, mooy qaida usuliya.
Nga xam ne borom xam bari tudd nañ ko, muy wax ji borom xam di faral di wax naan ida wujida al ixtimaal batula al istidlaal. Mooy saa bu ñu demee ba gis ci ab texte ñu fekk fa mu mën a junj mbir yu baree bari, su boobaa nag lii di tegtaloo texte boobu moom day màbb. La shakk ne qaayida boobu borom xam yi dañ koy wax, ku ci mel ni Imam Shafii dañ koy askanale, Cheikh Islam Taymiya tudd na ko bari, kii di Shaatibi tudd na ko, Ibnu Qayyim ak ñeneen ak ñeneen. Waaye dañu gis ne borom xam yi dañ lay wax benn mbir, maanaam qaayida boobu noonu kenn du ko jël al itlaaq, ndax soo jëlee qaayida bu al itlaaq yaa ngi fekk yoonu ñi nga xam ne ñooy al mu'tazila ak ku jaar seen yoon. Mooy saa boo gisee ab texte boo xam ne rek mën nañ ci déggee ay mbir yeneen, nga ne texte dañ koy tegee côté, loolu la fekk ni njuumte la. Kon alquran lu bari di nga ko jël tegee ko côté, sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari di nga ko jël daal di koy tegee côté. Mbir mi ñu war a njëkk xam sax mooy ne fii nii su ne mbir mi su amee ixtimaal batul al istidlaal, istidlaal la ñuy teg fële, mooy tegtaloo ko ci masala sàngam boobu la ñuy teg fële, waaye dalil bi moom day des, ndax dalil bi mën nañ koo jël mu daal di nekk dalil ci leneen. Loolu foog ñu bàyyi ci xel, nekkul dalil bi dañuy sànni, waaye istidlaaloo ko, tegtaloo ko lañuy sànni ci masala boobu. Beneen mbir mooy ixtimaal dafa ami façon. Am na ixtimaal boo xam ne ixtimaal raajix lay doon, mooy ab nas, ab texte day ñëw ñu mën cee déggee ñaari mbir, waaye nag bii moom moo gën a lënk. Ixtimaal la ba tey, da dañuy sànni texte ba, laa kalla, dañ koy jël jëfe ixtimaal raajix. Ixtimaal mën na doon marjuux, mooy dañ ciy dégg ay mbir yu bari, mën nañ ciy dégg lii, waaye déggin bi xam nañ ne moom lënkul, loolu dafa war ñu jël daal di tege fële. Kon mu des ixtimaal boo xam ne mutasaawiya la, mooy dafa tolloo, amul benn boo xam ne moo féete kaw ba ca des, te amuñu yoon bu ñu mën a jaar ba jël benn teg ko ci kaw bale. Mën nañ ci dégg ñaari mbir te gisuñu dalil, amuñu ay qaraa'in yu mën a ñëw won ñu ne fii moom bii nii moo gën a lënk. Waaw, foofu nag suñu eggee foofu ci la boroom xam-xam yi di waxee ne saa yi bu ñu gisee texte bi mu am ñaari déggin wala ñett wala ñeent, su boobaa nag kenn du ca tegtaloo. Lii foog nit ki bàyyi ci xel, bañ a jaawale ñaari mbir yi. Moo tax gis na am na boo xam ne dañ koy saa yi buñ ko jëlee ñoom dañ koy jël jëlin bu wér, dañ koy tudd tudd bu wér, te tudd bii lañ koy tudd. Ku ci mel ni Cheikh Islam Taymiya, ku ci mel ni Imam Shafii, ku ci mel ni Qayyim, ku ci mel ni Shaatibi ak ñeneen. Am ñu koy jël nag di ko jëlee jëlin bu wérut, mooy ña nga xam ne ñoo jaar yoonu ñu ñëw ngir daal di dàq ay mbir yoo xam ne arrangé wu leen. Loolu mooy li jiitu. Moo tax boroom xam-xam bi di Shihabuddin al-Qarrafi naan: alqaidatu althaniya anna kalaama saaxibi alshar ida kaana muxtamilan ixtimalayni ala alsawaa saara mujmalan wa laysa xamluhu ala axadihima awla min al axar. Moo tax mu ne ñaareelu règle bi mooy waxi ki nga xam ne mooy boroom shara, suñ ci mënee dégg ñaari déggin, waaye déggin ak ñoo tolloo, amut bu ca sut keneen ki, su boobaa nag kenn du ko mën a jël aj ko ci bii ba ca des. Izz wax naan: wa xamlu almujmal ala axadi muxtamalayhi almutasaawiyayn gayru jaiz, fama dannu bi xamlihi ala alixtimaal almarjuux. Mooy jël mbir bi di ko teg ci jëlub texte di ko yóbbu ci benn déggin boo xam ne wala ñaari déggin te ñu tolloo, nga jël bëgg ko teg ci benn ba, loolu daganut. Li ñuy wax nag fekkee danga ko bëgg a teg ci déggin ba nga xam ne moom Nekkul déggin ba lënk. Li nekkuloon bëgg a guddal, bañ a guddal. Gis borom xam yi ñëpp seen wax dafay dellu ci lii. Ku Cheikh Islam Taymiya, ku ci mel ni Ibnu Qayyim, ku mel Shaatibi, Jurjaani, ñëpp da ngay gis ne dañuy leeral mbir mi, lii la mooy tax ñu jublu ci wax ji. Waaye nekkul nag jël na ixtimaal lekk na ne saa bu amee ixtimaal da nga koy teg fële, kon texte yëpp ngay teg fële, kon da ngay jël texte yëpp teg ko fële. Ndaxte texte bu amoon ixtimaal mu nekk nas, nekkut lu bari lool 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 ci alquran. Mooy texte boo xam ne nas la. Nas suñ ko waxee mooy ci usul fiqh mooy boo xam ne laa yaxtamil illa maanan waahid, moom benn maana lañ ci mën a dégg te mu ci dégg leneen. Naam, ànd ak loolu yëpp mbokk mi moom ànd ak ne moom dafa indi qaayida boobu doon ne kon kenn warut a tegtaloo ci texte bi, moom da cee tegtaloo moom. Moom dafa tarjiix, dafa ñëw ne lañ jublu ci texte biir yi mooy bàyyi taxam, loolu tarjiix na di. Ñaari nee na dafa am ixtimaal ci ne bàyyi tëx wala bàyyi biir xam moo jur. Tayib, mu ne mbir mi day dugg ci mushtarak al-lafzi, kon mënuñoo see tegtaloo ndax ixtimaal dafa am, mu jël daal di teg fële, dafa war a jël teg fële, waaye moom tegul fële, dafa ñëw daal ne ah bàyyi taxam la ci jublu, kon tarjiix na. Kon qaayida ba mu indi moom topp ko, ndax qaayida bi la chaque ne mën nañ ko utiliser su fekkee ne dañoo tolloo te amuñu yoon bu ñu mën a jaar ba jël ba dàqal leneen nga mën ko indi. Waaye moom am na bu mu yoon bu mu jaar ba tàqali daal ne moom lii moom sax daal ne lii bàyyi taxam la ci jublu, diw la ci jublu. Kon su boobaa la mu qaayida ba mu indi moom ñëw daal di dem contredire li nga xam ne mooy qaayida bu ànd ak ne al ab, ànd ak ne al ab duggul ci mushtarakul lafz. Al ab su ko arab bi waxee li nga xam ne mooy asl bi mooy bàyyi bi la jur, waaye yenn saa yi ñu jublu ci bàyyi tëx, yenn saa yi ñu jublu ci koo xam ne moom dara, yenn saa yi ñu jublu ci sax ci yenn expression yi taajub la adan lek, yenn saa yi ñu jublu ci su fekkee ne sut aljama la al ajdaad, yenn saa yi ñu dëxëñ ci yaay su fekkee dafa ñëw ci taglib, ñëw ci musanna. Waaye asli moom mooy bàyyi tëx, mooy bàyyi afoon, asli bi mooy bàyyi. Kon ku ko yóbbu ci bàyyi tëx yóbbu na ko ci al maana al marjuux, loolu yaxtaaj ila dalil. Te mbokk mi loolu la jéem a def ba pare delluwaat ne lafzul mushtarak la, ndax la mu indi moom pour wax ne nag léegi ci bàyyi tëx lay dellu, dafa nekk loo xam ne ci li ma déggee mu waxaatee mooy ne moom loolu nekkut li nga xam moom la gëm ci masala ahlul fatra, ndax moom nee na gëm na ne ahlul fatra am na ñoo xam ne dañuy dem safara wala ci jaahiliya, comme xadis ñu ko ndax kenn mënu ko weddi. Dañoo indi ay xadis xam day wane am na ñu nekk ci jamono ñu dem safara. Kon diw tudd nañ ko nga ne mën naa nekk bàyyi tëx wala bàyyi bi ko jur. Waaw, ma ne la bàyyi bi ko jur mooy li asl bi, nga ne ma déet du ma ko def ci bàyyi bi ko jur ndax am naa lu may wan ne bàyyi tëxam la. Man lu tax? Nga ne ma ndaxte bàyyi tëxam mooy ki nga xam ne fekk na fi daawa, kon kooku mooy ki nga xam ne dem safara, kooku mooy ki nga xam ne mooy mën a dem safara, waaye kële moom mënta dem safara ndax fekk fi daawa. Man la kon yow la nga waxoon fële appliqué ko fi, fekkee gëm nga ne am na ñu nekkoon ñu fekk ko daaw ñuy dem safara, kon amul lenn luy ñëw ne kon kii mënta doon kii dem safara. La chaque ne mbir mi dafa nekk loo xam ne leer la. Imma da ngay nangu ne ña nekkoon ci jaahiliya ñoom ñëpp safara lañ jëm, imma da ngay nangu loolu daan ne ñi nekkoon ci jaahiliya ñëpp safara lañ jëm, loolu ku ko wax weddi nga xadiis yi. Su fekkee da ngaa nangu ñoom ñëpp safara lañ jëm, waaw loolu mën nga wax ne kon fii mënuñu cee jublu bàyyi tëx, bàyyi bi ko jur, kon bàyyi tëx lañ ci mën a jublu ndaxte kon day weddi li nga xam ne moom lañ gëm. Waaye fekkee nangu nga ne kon ña nekkoon jaahiliya am na ñu ciy dem safara ndax daawa jotoon nañ ko, te kii ñu tudd fii moom bokkoon ci waa jaahiliya, kon amul lenn luy ñëw di ko génne ci texte ne moom mënut a doon ki nga xam ne moom lañ ci jublu. Damay ragal wax ji lëndëm ndax bëgguma tudd li nga xam ne ñenn ñi moom lañ bëgg mu tudd ko, waaye masala bi li ma ci yitteel mooy côté xam-xam bi fi ñuy jaare ba saxal ak fi ñuy jaare ba bañ saxal, waaye li ma ci yitteel nekkut sax jëmmi masala bi. Kon loolu foog ñu bàyyi ci xel. Mooy mbokk mi Mu bàyyi xel ci ñaari mbir. Mooy awalan, su fekkoon ne mbir mi mushtarakul lafzi la, kon moom dafa war a jël qaidam ba bi nga xam ne moom la wax teg fële, du ci istidlaaloo, du wax bàyyi tëx la, du wax bàyyi, du bàyyi tëx daan tawaqaf, ndax ne dafa am ixtimaal bu ci am. Tayib, ñu andil ko tamit ne ko zahir la, te zahir nekk ko teg ci asma wa sifaat lay dugg, daa déet, zahir ci lépp lay dugg. Mooy arab mooy waxee noonu, loolu ci arab, langue arab la. Arab mooy waxee wax joo xam ne imma day wax lu leer kenn mënu ci déggee leneen, imma mu wax loo xam ne mujmal la kenn mënu ci lënkal dara, imma loo xam ne zahir la. Am yenn saa yi ci beneen côté mi wax lu mutlaq wala lu aam wala lu loo xam ne am taxsiis muqayyad, loolu te loolu sharia lay dugg. Téere fiq yi loolu kese moo ci nekk, te baab bi ci usul fiq la ñëw, ci usul fiq la ñëw. Asma sifaat dafa ñëw sax tabaan ci loolu, mooy li ñuy wax ci asma sifaat zahir la ñuy jël, dafa ñëw topp li nga xam ne mooy li am ci texte yi, ni texte yi di doxee, waaye nekkul ne day ñëw ne dafa xaas ci asma sifaat. Asma sifaat day jël zahir rek, waaye yeneen mbir moom suñ neexee ñu ta'wil sans dalil, suñ neexee ñu mën a jël zahir. La chèque ne loolu benn borom xam du ko wax. Ku bàyyi xel sax ci li ngay wax doo ko wax. Na nga gis ne soo demee fiq di fekk ay masala yu bare bari lañ ciy tegtaloo mooy zahir. Ku bëgg a xam la ci li nga xam ne mooy li nga xam ne zahir, dañ lay laaj li nga xam ne mooy dalil, sinon dañuy resté ci zahir bi. Te fii ne li zahir mooy ab bàyyi lay tekki, tekkut bàyyi li nga xam ne mooy bàyyi tëx. Naam, li nga xam ne mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko dolli ci masala bi. Di ñaan subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alxuraan ak sunna, ñu ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu waxtaani Cheikh Fadel. Li nga wax am na solo trop trop. Waaw, ñii dañoo doy waar, ay seytaane lañ, moom jaxase moo leen neex jaxase, ndax ñoom bëri Dembo Njaay ñoo fi taxaw naan Atoumane Samb waxabis, tey ñoo naan waxabis yi ñu ngi dal ci kaw Atoumane Samb. Ñoom amul fi yekkul Atoumane Samb barki Dembo Njaay. Lu lay wax ni ñoom doxewuñu gëm-gëm pas-pas, daa am lu ñu gëm, ku ñu ànd ak ñoom ñu nekk ceeg yow, defe ni ñoom loolu alxuraan ak sunna loolu la ñuy doxee. Ñu ne ñoom li nga wax rek, wallaahi bokkuñu ni ñuy doxee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jazakumullah xayra Cheikh Fadil, barakallah fiik. Li nga wax leer na te am na solo. Xam nga problème bi mooy lan? Mooy ahlul bidaa ñoom ahlu nizaa lañu, te ahlul adawa lañu, ahlul furqa lañu tamit wal xilaaf. Moo tax ne ñoom suñu jàppee ne comme ñoom seen asli si ñoom mooy wuute ak noono ak bañal, moo tax ne dañuy jàpp ne soo wuutee ak yow masala rek, kon ça veut dire que da ngeen di bañante, da ngeen di noonoo. Non, non, loolu amul. Salaf, soo demee si salaf da ngay fekke ne pas-pas rek la ñu wuutewul si yi nga xam ne mooy usulu pas-pas yi, yooyu doo leen fekkee ñuy wuute. Xew na da ngay fekke kenn si ñoom mu am ne mu infiraada bi masala, infiraada bi masala, mais loolu taxul ñu ne kooku dafa wuute ak ñeneen ñi, parce que nit day juum. Moo daan Ibn Hazm nee na ñoom seeni wuute yu bare si ahlu sunna dafa nekk si ahkaam. Moo tax ne yeneen i firaq yi, moo xam ne chia la wala rafida la wala mu'tazila wala ahlul kalaam wal xawaarij, da ngay fekke ñoom ñu wuute yu bare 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 ba tasawuf tamit ñëw jur juddu, nga fekke ñoo gën a tàqale ñëpp. Moo tax aaya boobu noonu, kullu hizbin bimaa ladayhim farihun, mun ma kaa misaale si beneen kuréel ku dul tasawuf, parce que ku jóg rek muy wutaleem sëriñam lu nekk. Musuñu gis si benn mu'tazili muy wax ne seen sëriñ yi yàlla la, xawaarij yi noonu, wala Mu'tazili wala xaariji wala jahami booy wax ne sëriñam mooy yonent bi, wala sëriñam yonent da foofu lañ ko juróo beneen fen beneen ku domaine, wala ab sëriñ yi mu'tazili wala sëriñ yi xaariji wala jahami taxaw ne mu ne lépp lu nekk si yonent mu ngi si man. Mais yooyu yëpp soo demee si tasawuf nga koy fekk. Waaw, donc loolu moo tax ne suñu gisee Fadil ak kii nii wuute nañ masala rek, dañuy jàpp ne loolu lu rëy la quoi. Déedéet, Imam Shafii dafa daa fonkoon na Imam Malik si lu bare, mais masala fiqh su ñëwee dañuy wuute, loolu taxul mu bañ ko wala kii bañ kee, déedéet. Noonu la. Xam nga ñun loolu la ñuy jàngale, c'est-à-dire ñun li ñuy jàngalee moom lañ fekke salaf di jàngale, mooy da ngay soññ nit ñi ñu nangu dëgg, mais pas dañ leen soññ mu ne topp leen diw, topp leen diw, topp leen diw, diw lu mu indi, diw lu mu indi, diw lu mu indi. Bu boobaa diw lu mu indi su feesee si kanamu nit ñi rek, kon bu boobaa lépp lu wute ak diw lu mu indi rek dañu jàpp ne loolu du ab dëgg. Mais su fekkee ne dañu lay jàngale ne pour nga topp dëgg, dëgg fu mu munta nekk danga koy jël, doo xool fan la bàyyi ko ak kan moo ko ak kan moo wuute ak dëgg boobu noonu. Te salaf loolu la doon jàngale, ñun loolu la ñuy jàngal. Waaw, loolu moo tax ne soo ñëwee xale bu ndaw sax da ngay fekke mooy ne kullun yuxazu minhu wa yuraddu illa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ku nekk mun nañ jël si yow te mun nañ delloo sa wax ku dul yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Mais à part salaf yi, xal ahlu sunna si salaf yi ni munoo fekkee waxu jooju fenn. Waaw, loolu waxu jooju moom doo ko fekkee si suufiyanke bu ndaw du mun a dégg loolu abadan. Li mu mun a dégg mooy diw lu mu indi, diw lu mu indi, diw lu mu indi, diw lu mu indi, diw lu mu indi. Waaw, ba xëy di wax ne jàpp ne diw moom yàlla la, wala diw moom yonent la, wala diw yonent bu jur bu xeesoo fale moo ñëw ñuulaat fii. Loolu yëpp si tasawuf nga koy dégg. Wallahu almustaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, alquran ak sunna rek. Mbokk yi, ñu leen nuyu baax di leen ziara. Cheikh Fadel, jazakallahu xayr. Topp nañu waxtaan wi, lépp am solo, waaye audio bi moom vraiment audio yi delloo si waat nit ñi la lay wax. Du ma wax suufiyanke yi, delloo si nit ñi lay doon, delloo si suufiyanke yi sax ak ñenn sax ci mbokk yi. Waaw, bu ko defee nit ñi am compréhension ci xilaaf daal. Loolu lu ama am solo la. Liñ ci leeral doy na sëkk. Yàlla na Yàlla defal yiw. Xanaa li may wax rek mooy ci suñu réew mi ñoom dañu jàpp ne wute noonu la. Li tax ñu jàpp ko it leeral nga ko sa biir wax, ndax ñoom noonu la ñuy dundee wute, ñoom noonu la ñuy dundee wute. Histoire yi fi jaar yëpp dafa mel ne benn bu ci ne xaw nga ci cof, te it noonu la demee, ndax it fekkee am na lu ñu ci fekkee. Waaye tey jii jàpp naa ni ñoom seen bopp seen bennoo googu sax dañu ko war a santewaat ahlu sunna wal jamaa. Dafa mel ne tey jii xaw a bennoo mi am ci réew mi, te bennoo boobu dañ ko war a sante ahlu sunna wal jamaa, ndax jàpp naa ne ahlu sunna wal jamaa moo ko waral. Mooy ay doomu aadama bu ñu dee woote ci kër, ci biir kër yooyu sax am ñu dem bay woote ci néeg, ci biir néeg, nga xam ne daanaka bu ñu demoon tuuti, waxuma la ci biir néeg, mais dañuy mujj di woote ci biir armoire, xam ne kenn ku ne dagg nga sa biir lu gën a jege yow, jàpp ni moo gën a fort. Ñun bu ñu doxee ba mu yàgg gis ñuy woote ci Yàlla ak yonent bi ak àdduna bi ni mu avancé léegi ak nit ñi ni ñu yeewoo, nga ne bu njëkkoon dañu leen doon tënk ci nax leen, Sénégal def na ci jàmm Yàlla boon ko Yàlla xeebee wala iyaazu billah di ci xoox yu doy waar. Bi ñu doxee tuuti dem yeneen réew fekk fa ay xale yu tuuti dàq leen jaamu Yàlla fuuf, bu ñu noddee jàkk yi fees del, ñu ne ah kon nag yeewoo ngi, nit ñaa ngi bëgg yeewu. Léegi nag naka la ñuy def ci ñi nga xam ne ñoom ci Yàlla ak yonent bi la ñuy woote, nga xam ne gëm leen moo gën a yomb ci xel moo xamante ni naxul. Léegi il faut que ñu takkoowaat doon benn ngir jàkkaarloog ñooñu, nga xam ne benn boobu sax du doon benn bu benn ngir Yàlla, waaye benn lay doon ngir lan? Ngir jàkkaarloog ahlu sunna wal jamaa. Kon jàpp naa ne tey kër yooyu ak néeg yooyu sax seen benn bu ahlu sunna wal jamaa moo ko waral, moo ko waral. Kon alhamdulilah, avancement am na bu baax a baax a baax, nit ñi ñi ngi tàmbale yeewu bu baax a baax a baax a baax. Mais li nga leeral ci sa audio am na solo trop, nit ñi xàmmee wute ak noonoo, wute ak noonoo. Yal na Yàlla defal leen jàmm.